Voilà, ñuy accueillir ki nga xam ne moom moo di Pape Ndiaye, borom justice. Pape, nuyu naa la.
Fatima, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, ñoom Thioro, Assane, Pathé, di nuyu également téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Jërëjëf.
Comme ni ko waxee rek, ci kanam tuuti moom dinañu indil loo xam ne moom lay waxtaanee ci seen rubrique justice. Ñu ànd ak Thioro, borom rubrique La Toile.
D'accord, comme ni nga ko waxee Fatima Trésor, dañuy ñëw ci toile yi ci nu mu rek gën a gaawee balaa waxtu bi di ñu xocc. Dañuy daal di dikk ci li nga xam ne ni moom moo gën a fës ci li nga xam ne moom moo di ci toile bi. Ku ne xam na ko, mu di université yi nga xam ne ni jamono ji daal nay jax loolu ci kaw li nga xam ne ni moom moo di ay étudiants yu wàcc ngir rek daal di wane seenu naqar ci ay mbir yoo xam ne ni ña ngi koy dund ci biir daara yi kawe yooyu. Mu mel ni fi mu nekk nii nag, comme ni ñu koy waxee, Sénégal dafa mel ni cin luy baax la fépp ngay ma ngay ruqi-ruqi. Daanaka jamono ji ku ci nekk rek yaa ngay dund lu metti ci sa côté, mais bu ñu demee ba fi nga xam ne nii fa la ñuy sàkkoo xam-xam ci nu mu gën a kawee, ay li nga xam ne nii moom moo di jàmmaarloo di fa am diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di force de l'ordre ñi war a yor suñuy kaaraange ak ay ñi nga xam ne dañoo ñëw pour sàkku xam-xam, day daal di nag jéggi dayoo. Lu ni mel tax na ba ñi nga xam ne ni moom mooy ñenn ci internet yi dat ci def ab taxaw seetlu bu baax a baax, parce que doo dugg ci Facebook wala fi nga xam ne nii moom moo di Twitter wala yeneen ci ay réseau social yoo xam ne nii doo gis ñenn ci ay internet yoo xam ne dañuy joxe ñoom it seen njàmbat ci loolu, muy ay commentaires yu ñuy def, waaye tam ay publication ci kaw li nga xam ne ni moom moo xewoon ci université bu Bambey. Indi woon nañ ko rek ni ki mardi, waaye ku ne xam na ni démb tam université bu UCAD, université Cheikh Anta Diop dugg na ci ak yeneen ci ay daara ba Mi ngi noonu ba bokk na ci sax am na benn CM boo xam ne ni ñu ngi ko ciy gis ca Bambey foofee.
UCAD, Ñun moom dañuy bay ay xeer.
Mais am na tam ci ay vidéo yoo xam ne daal dina ciy génn, lu waral ñenn ci internet itam daal di taxaw seetlu ci mbir mi, ndaxte depuis lors rajo yi ak télé yi ñu ngi ciy wax, ay plateau ñu ngi ciy wax, donc ñëpp xam nañ information bi lan la. Mais yenn yu ci tukkee mooy démb benn vidéo boo xam ne mi ngi circulé ci internet bi, ab étudiant bi sol pull bu jaune bi, yaakaar naa ñu bari gis nañ ko, taxaw ja affronté ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi.
Affronté affronté ay policiers yu bari.
Waaw, mu mel ni gëdd fulla dëgg ak la mu àndal moom moo ko tënk ba tax na lacrymogène yi biñ koy dugg dawul, yeneen ak yeneen yoo xam ne nii mënoon na indi ngaañte ci moom, taxul benn yoon mu randu wala mu daw. Lu ni mel daan nay jaaxal ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di internet yi ak ban lan moo ko war a motiver ba mu def lu ni mel, ndax ñu bari nee nañ ci place am bu doon ñoom la duñu def noonu. Mu mel ni tam yenn ci commentaires yi da ngay gis ñenn ci internet yi tam naan dafa fekk ne da ngay mer boo xam ne nii dee rek moom mooy lay gënal dund, ndax kooku pare woon na pour bàyyi viom foofu noonu nga xam ne fa la nekkoon, donc da leen di jaral yenn yi. Am na tam ñuy dem ba ci commentaire yi naan Sénégal fu mu jëm nii yàqute rek lañ ciy gis, parce que bu ñu demee ba doomu aadama yi léegi xamatuñu lu dul sànni xeer wala xeexoo wala lii pour mën a am lu ñu bëgg, donc dëkk bi xaw na demee ginnaaw carrément. Ba tax na ñoom ci biir commentaire yi nga gis ñuy interpeller kii di président de la République Macky Sall pour nañu gaaw fay li nga xam ne ni moom mooy am ci daaray kawe yi, parce que fi mu bëgg a fi mu jëm nii ak lañ ca séentu, donc mën naa ñàkk, te it suñu bàyyee nii situation bi dina gën a yegg foo xam ne du fa am. Gis nañ tam fële nga xam ne ni moom moo di ci université bu Bambey benn vidéo buy circuler ci benn professeur boo xam ne ni ñu ngi koy filmer, mais ay nervi ñu ngi koy jàpp di ko patam patamee. Am na ci benn collègue am, professeur la, benn collègue am mi ngi koy wax ci biir vidéo bi que du ñu bàyyi mu sedd, du ñu bàyyi mu sedd, ndaxte recteur bi ci boppam ay ñoñam ñoom ñoo ñëw pour mal pour def traité comme ni benn professeur boo xam ne dafa ñëw pour jox xale yi xam-xam, des choses comme ça daal. Mu nekk tam ay vidéo yoo xam ne mi ngi circuler aussi, ñu koy ñaawlu bu baax a baax, ñeen ci internet yi di ko ñaawlu, yeneen ci ay vidéo, yeneen ci ay vidéo. Xëy na bu ñu ci nekkee ci sujet boobu dina am lenn loo xam ne lu bari loo xam ne nii tukkee na ci mbir mi, loo xam ne mën nañ ci toog waxtaan ci, Fatima.
Comme ni mu ko waxee, mën nañ ci toog waxtaan. Est-ce que duñu jox Pape justice mu jëm ñoo wax ñun suñu digganteeg ñun ak nguur gi, ñun étudiants yi, ñun ak nguur gi, ku di nekk xam foo féete, Pape?
Surtout ça.
Waaw, man de côté boobu moom li ma ciy wax rek mooy li nga xamante ne moom la ñuy tuddee franchise universitaire.
Côté justice.
Ndax dafa am benn loi boo xamante ni moom mooy encadrer intervention takk der yi ci biir li nga xamante ni moom mooy université ak yu ni mel. Bu dee ci wàllu googu noonu, li nga xamante ne moom la ñu wax moo di ne takk der yi amuñu droit teg seen tànk ci biir université bi.
Ci biir université bi.
Benn anam rek la leen ko yoon mënee may, bu fekkente ni ki nga xam ne moom mooy recteur université bi dafa def lu ñu tuddee réquisition. Tant que recteur bi deful réquisition, takk der yi amuñu droit dugg ci biir li nga xam te moom mooy foofee ci biir université bi.
Université bi.
Léegi nag seetlu bi mooy Bëri na fi ay cas yoo xamante ni recteur bi def na réquisition, force de l'ordre yi dugg. Mais à chaque fois, keroog rek maa ngi waxtaan ak benn journaliste bu nekk fii Walfadjri, mu may remarqué loo que saa yu takk der musaan dugg ci université rek, bavure am na fa. Ce qui s'est passé avec Bassirou Faye en 2014, ce qui s'est passé avec Fallou Sène fële ca UGB, ce qui s'est passé également en 2000 avec Balla Gaye. Donc nga gis ne kon vraiment côté boobu noonu war na am taxawaay boo xamante ne war nañ ko xoolaat ci intervention yi nga xamante ne day am ci milieu estudiantin, day am ci milieu universitaire. Ba tey man dama bokk ci ñi nga xam ne damaa jàpp ne yu mel ni bu amee, bu ñu wootee waxtaan diggante ñi nga xamante ne ñoo ko séq rek, vraiment lu mel ni dina nekk loo xamante ni du fi lu fiy
Mais tamit ñun dañoo seetlu comme étudiants yi, ñoom tant que yëngaluñu rek, nguur gi du wuyu. Dafa mel
Mooy li ñu bëgg a tàmm mooy lu ñaaw, lu bon li nga xam ne nii ñu ngi koy bëgg a tàmmal askan wi, te nekk na loo xam ne ni tam lu jara bàyyi la. Suñu xeexul, xuloowuñu, amaana sànniwuñu xeer wala lii, dara du sotti.
Dara du sotti.
Donc nguur dafay jafe torop pour ñu li, mais nekk na loo xam ne nii soo ko naree tàmmal askan bi tam, askan bi su la fekk see ci loolu, nga woo ko ci loolu, donc dina nekk loo xam ne comme ni ko Pape waxee du sotti.
C'est bizarre que bizarre que du secteur éducation kese. Donc ñoom ñu ngi waajal seen bopp, ñoom seen grève.
Surtout.
Xam nga, donc boulanger yi même chose, ñi nekk ci wàllu transport même chose.
Surtout.
Ça, il faut nga teg benn bras de fer avec le gouvernement pour que ñu mën a répondre un peu à c'est déplorable.
Muy lu doy waar. Ba tax na Fatima, dañuy dem ci beneen sujet boo xam ne tam ñeel la ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di mbokku internet yi, parce que mardi lañ ko indi woon, mais comme temps bi dañoo xojoon mënuñu ko kii. Am benn oto boo xam ne ca Kaolack, benn oto boo xam ne nii xëy na bu ñu régime ne indil vidéo bi pour ñu mën a gën a sukkandiku ci li nga xam ne ni moom la ñuy wax, parce que nettali neex na waaye tam maa fekkee gën a wóor. Donc am na ci vidéo boo xam ne nii moom mi ngi ci waa régie, boo xam ne nii oto bi dafa chargé ba fees te am na ay passagers yu ci nekk, waaye itam mu mel ni marchandise la yeb ba fees. Oto bi dafa ñëw ba ci virage bi war a tourner daal di këpp. Ci boobule accident nag, ci boobule accident te yooyu bokk na ci loo xam ne ni tam il faut ñu koy indi ci toile parce que nit ñi war di xam am na ci loo xam ne nii moom
C'est qu'au fait oto bi ni mu daanoo moo
moo doy waar, moo doy waar, daw na yaram, parce que démb rek maa ngi hésité, ma ne est-ce que lii image boo xam ne, parce que am na ñoo xam ne nii suñ ko gisee dañuy choqué, am na est-ce que image boo xam ne nii la war nañ koo sax mën a wane ci télé, mais comme mu ngi ci internet bi, ñëpp a ngi ciy teg ba te ñëpp a ngi koy partagé, donc je crois lu ñu war a mën a wane ci télé bi la pour nit ñi di ci bàyyi xel.
am ak commentaire sénégalais yi.
Imaginez oto boobu ba muy këpp, ci li ci commentaire yi wax ci lu bari, bu fekkonte ne xale mi ngi romb, bu fekkonte ne te nee nañu fi mu doon virage boobu amoon na benn école bu fa nekk, amaana heure boobu noonu fekkul ne xale yi ñu ngi wàcc pour génn, wala sax ñu génnoon récréation war a génn uti lu ñu lekk ak yooyu, musiba mën na cee am. Te bu fekkoon oto bu ndaw la sax, mais oto bu mag la, ndax ku ne gis na daanu bu métti bi nga xam ne nii oto bi daanu na ko ci kaw tali bi ak xalangu gi nga xam ne nii xalangu na ko.
Non.
Mu nekk nag yenn yoo xam ne ni tam tey jii gis nga comme ni ñu koy wanee nii ci vidéo bi.
Oto bi kay daa daagu daagu.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ba pare li gën a doy waar mooy oto bi nee nañu fan la jógee ba romb ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nekk ci kaw tali bi.
Tëdd. Xoola.
Ana fan la leen romb ba ñëw ba fii ba war a mën a
Oto bi moo insisté,
Waaye
daanu?
li noonu daanu
Mënta
coro borom moto bi maandu na.
nag.
yii su amee ku ci nekk da ngay est-ce que xam nga ne ñoom bu ñu dawee ba ci kanam dañuy taxaw, mais ku ci nekk da ngay fexe noo ku ci nekk da ngay fexe noo rawalee sa bakkan bala ngay seetaan wala ngay def leneen.
Gis nga ni mu rombee. Xoolal xoolal arrière bi. La ilaha illallah.
Gis nga fi mu daanu, nee nañ ci kiiwu mécanicien la. Imagine bu fekkoon nit foofu.
Oto bi moo insisté, li noonu daanu nag.
Après dañ naan waaw nit a kookoo ci ñàkk bakkanam rek, ñu daal di saraxal, daal di ñaanal, après pare nañ ci.
Mais
Mais dafa am ay sanctions yoo xam ne nii war nañ koo teg ci yenn yi. Gis nga démb dund naa ko ci VDN bii. À minuit nga génn di dox sa soxla, taxi bi ma dugg, ñaari camion yu mag ñoom ñooy rawante. Wallaahi lazim, bi ma liwee tiitaange boobu jàpp na ba fajar ba nelaw ma ba nii.
Oto bi moo insisté, li noonu daanu nag.
Te nga nekk ci dëkk bi di dox say soxla, ñoom ñaar nee nañu dañuy chauffeur bi dafa mujjee paala, dafa mujjee taxaw benn kii daal di ne day woote moroomu, am na moroom taxi am xam bu nekk ci kanam, xaw ma lan, da koy woo comme ça ñu wax ñenn ci policiers yi nekk ci kaw tali bi pour ñu arrêté leen.
Voilà.
À minuit ñaari xale ñoo yor yooyu camion di daw ci VDN bi di njëkkante njëkkante boo xam ne nii bu ñu ñëw ba ci oto bi dañ lay sës daan ne la nga puus may leen pin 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 pin, parce que xamul luñ doon, doo comprendre après lu ñu doon njëkkante. Bu ko defee yow boo ci ñàkkee sa bakkan, bu ñu xëyee dañ lay mét masaw say mbokk, ñaanal, après loolu pare nañ ci.
Voilà.
Mu nekk yoo xam ne nii te ñun en tant que nit ñun ñoo koy tegante.
Oto bi moo insisté, li noonu daanu nag.
Lii gouvernement tegu la, keneen tegu la ko. Ana ndayu lan mooy tax nit ki mën a jël oto chargé ko ba mu feesee nii ngay daw ci digg dëkk bi, amoo benn respect ci ñi nga xam ne ñoom nga yeb. Te clients yi aussi am nañ ci part de responsabilité. Lii soo ko defee oto da war maa yóbbu, damay bañ, parce que lii nii ku ci jóge même boo amul Gaañu gaañu di nga toog benn une semaine boo xam ne 2 semaines boo xam ne di nga toog sa kër dootoo liggéey, parce que lii tam coono lay àndal,
Oto bi moo insisté,
Mais li doy na waar, amul est-ce que choc bi amul décès?
sa yaram dina tëccoog yooyu.
Parce que daanu bi doy na waar de.
Doy na waar trop.
Xoolal man.
Mais lii ça dafa am policier, dafa am benn sanction bu ñu teg, mooy maanaam boo defee loo xamee ne que ay charges débordantes, boo defee loo xamee ne que maanaam débordé na wala boog nekkul loo xamee ne que li nga kii war na koo yóbbu, mais dañ la war a sanctionner. Man xaw ma da doon génn garage, xaw ma lu mu demee nii. Beneen affaire yi moom mooy moom virage la, mais doy na waar.
Virage la ci rond point.
Beneen affaire moom mooy déjà en fait oto bu amee ci yenn charge yi nii, mais pono yi sax dafa war a am équilibre ak li mu war a yëg, li mu war a, mais kii
Billaay billaay,
Pneu bi de amul air.
boo xoolee xam ne vraiment soit pono ay, mais c'est extraordinaire, Assane.
ak sunu dëkk bu xat bi, sunu dëkk bu xat bi, rawatina nag nga defee ko ci biir région yi, parce que am na ci yoo xam ne ni Dakar sax nga daan am habitude di ko gis, mais ci biir région yi foo xam ne nii waaw day doy waar daal.
Incompréhensible.
Dafay nekk lu doy waar ba tax na dañuy tam jàll ci beneen sujet bu fekkee temps bi may nañ ko rek. Fatima, dañuy ñëw ci sujet bi nga xam ne ni tam daal dinay soxal ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokku internautes yi, ndax indi woon nañ ko fi semaine bi passé, muy ki nga xam ne ni dafa doon dóor ab domestique am. Bu ñu déggee miina daan doole lañ koy wax ci olof, miina daan dooleem, koo xam ne ni xale la. Histoire bi ni mu dikkee woon ñëwoon nañ ci semaine bi passé, mais dafa am ay retombées parce que ki nga xam ne nii moom moo di femme bi di Xadi, wuyoo ci turu Khady Diop, doon dóor ki nga xam ne moom moo di miina daan dooleem boobu, ba ñu gis vidéo yi, ki di jëkkëram nag moom moo ko filmé woon ba partagé ko ci yenn ci réseau social yi.
Ñëwoon nañ semaine passée waaw. Moo ko filmé woon.
Tax na tam ba ki nga xam ne moom moo di Khady Diop, ñu daal di koy, avant vidéo bi di circuler sax, condamné woon nañ ko ba tëj ko ba commencé ci côté justice bi. Waaye itam moom ay mbokkam dañoo génnaatoon daal di wax ne ñoom du ñu bàyyi mu seet, ndax dañuy topp jëkkër ji nga xam ne moom moo ko filmé ba dugal ko. Xëy na loolu Pape dina ci indi tuuti après ay leer la ba dugal vidéo bi ci réseaux sociaux yi. Lu ni mel tam tax na ji jëkkër ji aussi jabar ji yóbbu ko ci yoon ba condamné nañ ko tam 3 mois de sursis, mooy 3 mois yoo xam ne dañ ko koy daan mais du ko tëdd. Lu ni mel tam tax na seen ñaari famille yi ku ci nekk yaa ngi génn ci sa côté di wax ci biir fi nga xam ne moom moo di ci Facebook beeg yooyu, ndax gis nañu nijaay ku jigéen ki moom moo njëkkoon a génn daan ne du ñu bàyyi mu sedd parce que jëkkër ji, waaw, jëkkër ji li mu wax moom mooy jabaram yàgg na ko moom ci boppam di ko dóor aka def yeneen ak yeneen, maanaam di ko fitnaal.
Mu ternir seen image yu doom. Di ko fitnaal.
Demoon na sax ba ñuy wax ay mari battu, parce que fan yooyu noonu gisoon nañ commentaire yeeg yooyu ñu naan am na ci ñoo xam ne ñu ngi dóor seen ay jëkkër ci suuf ak yooyu di def mbir. Mais moom nee na violence bi nga xam ne ni jabaram am na ko, looloo taxoon mu filmer pour dugal kii bi. Xëy na jabar ji ëpp na ko doole wala sax mënuloon intervenir ca la mu waxee, moo tax nee na mu filmer ko pour am firnde, pour wan police li nga xam ne nii moom mooy vidéo boobu, pour wan leen ne jabaram bu ñu ko bàyyee mën naa def musiba boo xam ne nii mënul nekk. Alors que ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokku femme bi moom, bi ñu ñëwee ñoom dañ ne exactement femme bi violente na, mais jëkkër ji waru ko woon a filmer di ko dugal ci kii.
Waru koon filmé.
Moo nekk nag loo xam ne ay njàmbat dikk na ci ba tax na moom muy di jëkkëram Pape daat nañu ko ci condamné comme ni ñu ko waxee.
Waaw, man de li ma ciy njëkk a ñaawlu rek mooy le fait que mu amoon possibilité pour dimbali kële, dimbali ko, mu taxaw di ko
Mu taxaw di ko
Di ko filmé
filmer en fait, parce que loolu non
filmer.
ci góor.
C'est irresponsable.
assistance à personne en danger la.
D'une personne en danger.
Irresponsable.
Oui, c'est irresponsable. Te dafa commencé bëri jamono ji, da ngay gis koo xamante ne day fekkee ab jéyeen wala nit kuy gaañu wala kuy loolu, au lieu nga taxaw sauver ko, nga taxaw di ko filmer. Te film boobu loolu la ngay filmer, yow boo ko publier yoon mën na la ci topp.
Yoon ma la toog.
Te loolu bëri na si jamono ji loo xamante ne parce que image yooyu noonu, image yoo xamante ne dañ ciy wane koo xam ne deretam dafa tuuru wala ñu koy ànd, vraiment mu nekk image yoo xamante ne day heurter les âmes sensibles, di ko publier sax du yoon.
Wallaay wallaay wallaay, du yoon, dëgg la
Mais vraiment il faut que ñu amaat benn attitude civisme, il faut que ñu continuer di ko inculquer waat sénégalais. Boo toppee yenn situation yi, nit ku ñuy dóor wala ku war a gaañu wala ku war a loru, vraiment nga taxaw dimbali ko, moom mooy li nga xamante ne moom la ñuy gën a séntu plutôt que nga taxaw di ko filmer.
surtout.
Loolu moom vraiment lu jar a bàyyi xel la en fait.
C'est-à-dire, il faut qu'on redevienne humain. C'est ça le souci. Il faut qu'on redevienne humain. En fait, réseau yi daf ñu waroon socialiser, mais malheureusement dañoo désocialiser.
C'est dommage.
Ay mbir bërëb la yoo xamante ne dañ fa waroon di daje, di sottante, di yokkante, mais yàkkante la mujjoo.
Wallaay.
Waa ji, ndaw si violente na, ok, on peut accepter, même si ñun wóoruñu, ñoom ñaar ñoom ñoo ko dund. Lan mooy ndayu yow ngay góor sa biir kër nga war a nekk kilifa ci liñ jàpp ni moom mooy am mbir bu mel noonu am, nga taxaw amoo lenn looy def lu jël sa téléphone filmer, point.
Amoo fa baat, amoo fa gëdd.
C'est extraordinaire.
Bu ko fa rayoon, Fu muy mujj?
C'est extraordinaire.
Léegi yow looy doon après?
Dëgg la.
Bu ñu lay condamné, dañ lay condamné. C'est-à-dire, en fait, responsabilité bi mu waroon jël moo jël mooy li Ndiaye wax. Y a des choses yoo xam ne boo ko fekkee, da ngay agir avant ngaa def quoi que ce soit. Da ngay agir ba pare doo ko nag xool.
Te mënoon na ko sauver ba pare sax après filmer violence.
Filmer violence.
Doo ko def leneen li ngay def.
Mais moom xam nga tam waxoon na jëkkër ji ne jabar ji kuur la njëkk a dem jëli ci biir.
da nga koy
Moom xam naa ne ragal am na ca tam. Jabar ji jël na fitam wala gis na violence boo xam ne nii xëy na moom xolam mayu ko mu jàkkaarloog jabar ji, wala sax nekkul nit koo xam ne nii violent na moom tam ba mu mën a war a jàkkaarloo jabar ji pour xeex ak moom. Ndax bu demee ba góor tamit nga yilif sa kër, nga bàyyi sa jabar mu mën la noonu ba yow sax nga ne des fois daf lay dóor ak yooyu, loolu tam c'est à revoir ci jigéen joo xam ne nii tam man waaw mën a xeex mën a xeex ba mën góor tamit. Gis nga ni mu def xale bi, xale bee ko gën a féete ndaw, mais fexe na ba toog ci kaw xale bi, xale bi ëlbatikuwaat mu toogaat ci kawam. Donc kooku tam bu ñu la nee mën naa xeex ak góor tamit, xëy na nag tam góor ku góor ki la mu def moom du dëgg du yoon, waroon na koo jaay dooleem, jaay ko ba kanam sax laataa muy egsi ci xale bi vraiment. Mais daal nekk na lu doy waar. Buñ ko temps mayee ba tey ñu jeexalee rek ak sport. Xool leneen rek loo xam ne nii Sport bi waaw.
jeexaleeg sport.
Koo xam ne nii nag tàmm nañ di ko indi ci fi nga xam ne moom moo di ci toile bi ak xeetu baax baax yi nga xam ne ni moom tàmmal na ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan bi, mu di Sadio Mané, l'international sénégalais boobee nga xam ne nii macha allah macha allah rek la ñu koy wax. Ginnaaw bi nga xamee ni Liverpool da doon jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Aston Villa, daf ci am benn sénégalais boo xam ne ni dafa nekkoon ci kaw tribune bi ñëw di supporter kii di Sadio Mané, yor drapeau Sénégal. Bi match bi jeexee, xëy na Sadio bi nekkee ci biir match bi séenoon na loolu, gisoon na drapeau bi, affaire bi marqué na ko, ci la daal di match bi daal di jeex, mu daal di yéeg ba ci kaw tribune yi ngir dem ci sénégalais boobu photo ak moom, waaye itam yëkkati maillot bi mu soloon daal di ko koy jox. Mu nekk nag loo geste boo xam ne nii c'est à saluer, waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokk internautes yi noonee la ñu ko defee, te mën nañu ne ci page yu ñi nga xam ne ñoom ñoo di tubaab yi, anglais yi, ca la ñu jëlee boobule image daal di koy indi fii Sénégal. Gis nga ñu bari ñu ngi koy partagé di saluer geste bi, mais du nekk loo xam ne ni tam lu yees la ci moom, parce que tàmmal nañu yenn gestes yi mu koy def et tout. Te nit ki xam nga foo nekk rek sa mbokk da lay dooleel, te it dafa war a nekk loo xam ne nii dafa war a nekk lu sincère ci yow, nekk lu war a fës ci yow. Donc c'est à saluer loo xam ne nii la sénégalais bi def na ko, xëy na ñëw seetaan si ko ci bëgg gum ko bëgg, waaye tam lam ko rendre ci kaw moom tamit moo ko gën a bëgg, daat na nekk lu am doole loo xam ne lu ñuy rafetlu la vraiment. Fatima, foofu lañ koy rek tënkee.
Lu am doole la lu ñuy rafetlu, comme ni ko Thioro waxee nag, nit nit mbokkam. On va marquer une pause, ñu dem ñëwaat ci seen plateau Petit Déj.